Fi ko ay waajuram tegoon, waaye itam mu jël tànkam teg ko ci siraatal mustaqima ba taxawaay bi nga xam ne am na ko ci Serigne Touba ak bëgg Serigne Touba maamam doyloo Cheikh Ahmadou Fadal Mbacké, ba tax na mu taxawal musée bu mag boo xamante ni di sëmb na ko, naal ko, fas yéene ko liggéey, ànd ko Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké ci ndigalam ak kilifteefam. Moo tax nag sëriñ bi, ginnaaw bu ñu nuyoo, ziar la pare, bëggoon rek nga dikkal ñu ci.
Ci weeru Rajab, li nga xam ne moom la suñu borom teg ci kanam jaamu Yàlla yëpp muy julli, ci la ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu indil ñu ko. Ñu am ci tawfeex nun murid yi, nun taalibe itam, muy feeñu Sëriñ Fallu ci kër Sëriñ Tuubaa ci guddi gi. Loolu moo waral at mu jot njaboot gi daje di def ay ñaan ak i bernde di ko addiyal ngir suñu borom yokk koy leer te taas ñu ci barkeem. Loolu mooy bu njëkk bi. Waaye nag moo am lu ci rax loo xam ne suñu borom dogal na démb la, ndax ni nga ko waxee ci njaal benn waxtaan bi, wàllu matxaf bi muy musée bi yàgg nañ cee dox, yàgg nañ cee wax ak Sëñ Muntaxa itam, ndax ñu ngi fa njëkk a dem ci 2015 wax ko ko mu rafetlu ko. Boobu sax Yàlla doon dogal na doonagul Sëñ Tuubaa, waaye mu rafetlu ko ba génneel nu ci xam-xam yoo xam ne sax ñun xamuñu ko woon, ñun ñu ko doon fexe. Loola lañ topp demaat fa ay yoon yoon, fu ñu ci toll it la cay xalaat ak lépp ñu gaaral ko ko, mu ànd koog nun lépp ñu di ko def ci ndigalam ak ci ay joxañam. Ba li ci mujj mooy démb. Démb ma dem fa nag doon yeesluwaat ndigal li, di laaj ba xam ndax la ma cee waxoon mënees na ko wéyal ba tey, te mooy ñu jublu ci. Mu ne ma waaw, man mënees na ko, te bu jotee bis bu rafet sax mënees na koo tàmbali. Waaye nag lam ca teg moo dàq, mooy joxe na aw tur foofu. Nee na barab bi muy këru barkeel yi mi ngi tudd al matxaful islami al xadimi. Noonu la ko waxee ci arab, moo wax ñetti baat yooyu.
Waaw. Al islami al xadimi.
Al islami al xadimi, naam. Kon nag jeex na. Kon nag ñu xam ne kon ndigal li naka jekk ñi ngi woon ci biir, waaye nag dal nañ ci sasu yees woo xam ne gën nañoo yombal liggéey bi, ndax mënoon nañoo dem laaji wu tur, mënoon nañoo jàpp aw tur ñëw na ko lii lan xalaat, waaye nag mooy Sëñ Tuubaa. Kon nag lam xalaat ba wax ko rek, loola mooy la méngoog la war a am. Kon loolu tax na it ñu rafet ci njort ci ne kon sëriñ bi mu ngi nuy gàttandu bu baax a baax ci li nuy fexe, te mooy fas ko yéene liggéeyal, di ci sàkku, defuñu ko ngir dara nag lu dul jéem a, ni ma ko waxee moom, jéem a góorgóorlu ci li wane gën a wane mbirum Sëñ Tuubaa ak luy gën a mën a wane bokkam yu wax ñu àndaloon ak mag ñi am àndaloon ak bokk taalibe yi. Ndax démb itam boo gisee nu demoon fa, dafa am aw bayit wu ñu dajal ci xasida yi fan yi, woo xam ne wu yéeme la ci xasida gi sëñ bi tënkee Ayatul Kursi. Maa ngi cay wax ci biir ne ihfaz mataai wa ahli wal walad wadiatan indaka fi sari samad. Ñu cadre ko, def ci photo bi, defaale ci plan liggéey bi yëpp, andil ko ko, doon ko addiyal ci barke weer wi. Nag loola tax ñu àgg ci nag laajaale ko ndigal ci, te weer wi xam ngeen ne taamu nees ko lool ci tàmbali liggéey, rawatina ci jamono Sëñ Saaliw lu baree bari. Boo ko ma sax da lay xaar, da lay wax na nga muñandiku ba Rajab ñu tàmbali ko. Kon muy mu doon fursa démb boo xam ne bi ñu demee itam lii xew na fa, muy baatin bu rëy rëy boo xam ne Sëñ Muntaxa wane na ko, mooy te moom bu jàpp nañu ay waxam mooy waxi Sëñ Tuubaa. Mu jox ñu tur woowu muy nga xam ne boo ko doon tegg da ngay wax ne mooy musée bi nga xam ne mooy musée bi l'islam bopp Sëñ Tuubaa, al matxaful islami al xadimi. Kon ñu xam ne kër gi noonu la tudd, nuñ koy firee ci wolof nag wala nuñ koy firee ci weneen làkk, loolu moom lu ñuy seetlee doon, waaye loolu ci arab moom mooy loolu, te mooy barab boo xam ne fa la ñuy denc ndono li fi sëriñ Baye te ñu mën caa jot ak ñam àndaloon ak mboolem lu aju ci yoon wi. Ndax ihya turaas rek lañ ci jublu, mooy gën a dundal ndono li, gën koo wane ba noonu ñu mën koo jëriñoo. Ndax sëñ bi wane na boppam, amatul lu ñuy wane, waaye nag nan la ñuy def ba jëriñoo ko, loolu mooy solos liggéey bi. Te wax naa ko sëñ bi de, ma ne ko defe naa ne thaqaafa al islamiyya fi Sénégal, buñ ci génne woon musaahamat al muridiyya, maanaam li ci yoonu murid def, dana bari lu ci jóg. Waaw, loolu moom Yàlla dogal na ko, lislaam bi ñëpp ko seq, ku ne indi na wàllam, waaye murid yi def nañ ci loo xam ne buñ ko seppi woon, ku ne dana xam ne cër bu rëy jóge na ci. Cër boobu nag la ñu jéem a feeñal, jéem ko mandargaal ngir àdduna xam ne, ndax lislaam tam boo ko seetee sax noonu la doxee. Réew moo dem ci contrées yi nga xam ne yëpp lislaam tasaaroo na fa, fu ci ne day am ay melokaani boppam, day am ay li ñuy wax spécificité. Masalan nga da ngay jël lu mel ne jumaa yi, masalan fii ne bu ñu la wanee, boo xamee Iran, ñu wan la jumaa ju nekk Iran, photo bi léegi da ngay wax ne kii Iran la nekk. Ñu wan la jumaa ji nekk ci Junub Sharq Asia, fu mel ne ay Indonésie ak Malaysia, da nga koy xam léegi fi saa si ci melokaan bi, shakl bi.
Nga ñëw Maroc ak fu mel ak al Andalus, moom it noonu, nga xam ne ñoom ñaare jumaa sax benn soror lañ ci xam bu carré. Maroc ñaare noonu la ñuy tabaxe, ak ay Tunisie, muy Maghreb wala al Maghreb al arabi. Nga ñëw ba ci fii nga xam ne mooy dëkk nit ñu ñuul ñi, nga dem fu mel ne Tombouctou wala fu mel ne Jene, nga xam ne ay jumaay cosaan nga fa. Moom it da ngay gis ne jeexiitu Afrique gi nga xam ne mooy Afrique gi nit ñu ñuul ñi dëkkee, moom it jeexintal la. Maanaam mantiqa bu ne daal am na melokaanu boppam boo xam ne lislaam da ko caa bàyyi, fekk ko ca, taaral ko, yokk ko ca. Loolu nag damaa joxe misaal ci jumaa yi, waaye dafa jeexit daal ba ci lépp, ba ci solin, waxin, nekkin. Loolu nag damay wax ne yoonu murid indi na ci loo xam ne yeesul musaahamatul murid fii kulli daalik yeesul benn. Kon daal loolu mooy solo si. Naka la ñuy def nag ba gën ko mën a feeñal, gën koo mën a fixé, gën koo mën a yeew fi barab ba ku ñëw xam ne lii mooy ndonole, mu doon ci wane anam gu leer goo xam ne day yomb jàngale, yomb xam ne loolu rek mooy solo si liggéey bi. Ba ñu waxee sëñ bi loolu nag, mu ne kon al matxaful islami al xadimi lay tudd, incha Allah. Foofu daal lañ ci toll, te dañoo daal di bëgg ju sóobu nag ci liggéey bu ko Yàlla dogalee. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax. Tubaarkalla.